Ci altine ji yemoo ak 10 fan ci weeru août atum 2026 ci diwaanu Thiès kaay, xaw tuut musiba ma bakumba am fa. Waaye daal mbokk yi, élément wu sapeur pompier bu Thiès def ab liggéey bu am solo, mobiliser seeni ay moyens ngir ñëw sauver benn góor goo xamante ni daal doon gor ay branche ba itam sax daal di càng ci kaw garab bu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci 10 mètre ab ñaar. Daal lu mënti am mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci mbir mi ni mu demee. Nataal yi ngeen di gis nag, sapeur pompier ci xarañteefam mbokk yi taxaw def étude ngir xool mbokk yi nan la ñuy sauver bakkanub góor gi nga xamante ni mi ngi toll ci nga gàtt rek 60 at. Jamono bii nag mbokk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sëngéem, ku nekk itam daal nag mbokk yi sa xel nga yëgal ko ci kaw garab bi nga xamante ni foofu la góor gi daal di itam nag desoon te wa wàcc. Waaye daal itam nag ak lu mënti am, élément wu sapeur pompier ñoom itam daal nag mbokk yi ànd ak seen itam nag xarañceef di xool yan jumtukaay itam nag la ñuy andi ngir mën ko wàccee. Boobu sax fekk na am na seen ay éléments yu nga xamante ni yéeg nañu ci kaw garab bi mbokk yi, maîtriser góor gi pour itam nag mën koo itam dalal mbokk yi balaa xelam di jaxasoo. Waaye itam daal fii ngeen nga xamante ni mbokk yi yéen a ko doon gis daal, ñu ngi ko itam nag doon assister nu ma gën a itam nag baaxee. Waaye tamit itam nag mbokk yi, jumtukaay yi fas yéene ko yéegal ngir nag mbokk yi sauver bakkanu góor gi nga xamante ni daal bu ñu ñëwul woon ñoom sapeur pompier xaw tuut làmbaay daal di ñaaw. Jamono bi nag ngeen di gis image yi, boobu sax itam nag fekk na ñoom éléments yi ñu bëri ci ñoom daanaka ret ñu ngi ci biir, ndax nag gën gaa gàtt mbokk yi ëpp nañu 10 élément yu nga xamante ni daal ci ñaari oto yu mag yu nga xamante ni moom lañ mobilisé woon. Waaye tamit beneen oto bu ndaw bu nga xamante ni itam nag daf cee toppoon, lépp rek ngir sauver benn bakkan bu nga xamante ni mbokk la woon na lool ku ko dimbali bisub altine bii yema woon 10 fan ci weeru août 2020.
Garab yi ko téye, garab branche yi ko téye ci kaw gis nga ko ne la.
Fii nag par prudence moo tax ñu daal di wiiri balaa itam saa nag nit ñi xam ni ñu ngi doon jël image yi, ndax yu mel nii bëggoon itam rek fësal liggéeyu sapeur pompier moo tax ñun itam comme taskatu xabaar rek ñu taxaw itam daal xool nu mu gën a itam nag nekkee ci sutura ngir daal ànd ak yéen en live ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di liggéey bu am solo bii nga xamante ni sapeur pompier def na ko. Fii yéen a ngi gis ñoom itam ña nga xamante ni ñoo di way secouriste yi itam rek taxaw temm, seen xel ak seen xol yëpp ànd doon benn ngir góor gi mën a itam nag wàcc ci garab bi nga xamante ni foo la loru woon. Waaye daal itam nag jamono bi yéen a gis daal jumtukaay sapeur pompier mbokk yi bu ama am solo ak xarañteef bi nga xamante ni tàllal nañ ko ngir nga xamante ni dina jot foofee góor gi nekk, ñu mën ko itam nag daal def lañ koy defal ba bu ko defee mu mën a itam nag wàcc ci garab bi en toute sécurité. Ba tey rek ci liggéey bi onkuñu sonnuñu, ñoom ñëpp rek mbokk yi gën a yokk seen pas-pas. Lenn rek moo di yéene bi fexe góor gi daal di wàcc ci kaw garab bi fekk jàmm rek moo ciy topp. Yéen a ngi gis jumtukaayu sapeur pompier boobee mbokk yi, ñoom ñëpp ñu taxaw gannaaw biñ ko itam nag takkalee lañ koy takkal ba nga xamante ni kaaraangeem dina gën a yokk. Ci sax itam nag mbokk yi la ñu gën a avancé lii nga xamante ni dafay ànd ak seen oto ba bu ko defee mbokk yi loolee sax bis bu ñu paree ci lañ koy lonkee mu daal di wàcc. Fii yéen a ngi gis ñoom itam sax mbokk yi nag ñu gën koo jegeel ci jumtukaay bii nga xamante ni ci lay mën a wàcc.
Fii nag fekk na boobee élément wu sapeur-pompier nag mbokk yi daal di koy lonku, daal di koy sauver. Fii ngeen di gis nag ñu ngi koy xëcc ndànk par ndànk ci jumtukaay bi nga xamante ni dafa nekk en toute sécurité mbokk yi. Lonku nañ ko moom góor gi, di ko wàccee, di ko wàccee, di ko wàccee, di ko wàccee ndànk par ndànk. Gis ngeen noonu, xam naa image yi dañ ko xaw a nëbb, waaye daal gis ngeen noonu ñu takkal ko lépp lu nga xamante ni daal war nañ ko takkal ci teewaayu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo doon seetaan mbir mii nii. Ndax boobu fekk na daal ñoom ñëpp mbokk yi ñu ngi jaxasoo, seen xel nekk ci góor gi nii. Gis ngeen image yi nekk ci ginnaaw la nga xamante ni dañ ko nëbb mbokk yi, moom góor gi fii daal lañ ko sauvé ba mu daal di itam nag wàcc ndànk par ndànk. Mi ngi noonu, gis ngeen mbir mi ni mu ko takkee, ni mu dëgëree en toute sécurité. Lii rek moo wane ni mbokk yi suñu secouriste yi am nañu ay jumtukaay yu am solo yu nga xamante ni n'importe quelle situation mën nañu intervenir. Mu ngi noonu mbokk yi, góor gi ba ni mu daal di wàccee ci loxoy élément wu sapeur pompier. Gannaaw nag bi nga xamante ni mbokk yi moom daal dinay wàcc ci loxoy élément wu sapeur pompier, ñun itam mbokk yi ñu itam de toppal leen woon action bi ba fi nga xamante ni daal jot nañ koo sauver. Waaye nag fii leen rek moo desoon, moo di fexe daal ba xool ba xam moom góor gi amul dara lu koy metti. Loolu sax itam nag moo taxoon mbokk yi seen kilifa yónnee ab ambulance boo xamante ni dafay mottali liggéey bi. Mottali liggéey bi nag moom moo di ñu yóbbu ko foofee ne ci l'hôpital Ahmad Sakhir Ndiéguène bu Thiès ngir saytu ba xam wér-gu yaramam amul dara lu nga xamante ni daal nag mbokk yi jot na itam ab accompagnement. Gannaaw daal mbokk yi yàgg bi nga xamante ni yàggoon na ko mbir mi ci altine ji yemoo ak 10 fan ci weeru août atum 2026 la daal di xew foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Grand Standing. Waaye daal ak lu mënti am, félicité bu baax a baax élément wu sapeur pompier yi nga xamante ni mbokk yi ci itam teewaayu lieutenant bi nga xamante ni mbokk yi moom moo jiite woon lii di itam nag liggéey bi. Kon nag mbokk yi mu ngoog, fii la mbiri toll ak lu mënti am. Leneen lu nga xamante ni det beesaat na ci xibaar yi mbokk yi daañ ci ànd ak yéen. Mu nekkoon opération bu am solo bu nga xamante ni élément wu sapeur pompier ñoom ñoo ko amal foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Grand Standing.